Jàngat. Maa ngi leen di ñaan nag ngeen seetaan histoire bi ba mu jeex pour ngeen jëlee ci ay jàngat yu bari. Histoire bi nag mi ngi xewoon ci benn école. École bi nga xamante ni ay jigéen dong rek ñoo fa daan jànge. Mu am benn xale bu jigéen ba fa daan jàngee bu tuddoon Faatu. Xale bu jigéen bu mënoon lu muy def loolu sax, bu ñëpp nangoon ni kii dafa mën a jàng te Yàlla mayoon ak xel. Doonoon tamit xale bu ndaw ba teg ci rafetloon lool sax. Moom nag moo dàkkoon jàng ci seen classe. Dafa goon jàng bis bu nekk pour gën a nekk ku tàkk jàng ci classe ba. Moom ko ci kanam rek la daan toog. Bis bu jot dafa doon teel a yeewu ngir defaru dem sa école ba. Bu daan dem sa école ga nag, dafa daan ànd ak jom ak fulla ak fayda ngir dem jàngi. Bu daan jàngi nag ba dugg sa école ba, ñëpp dañ ko daan xool. Yeneen moroom jigéen yëpp dañ ko daan xool ndax rafetaayam. Dem na ba yenn ci jigéen yi sax bu daan dugg dañ naan ka: "Xool leen Faatu, mi ngi nee di dugg si, xool leen Faatu, xool leen ko rek, moom de moo fi dàkk jàng, moom de pee rek lay jël." Waaye kii di Faatu moom faalewul woon nit ñi luñ daan wax. Moom dafa nekkoon rek bàyyi xel ab jàngam bi. Ci classe ba, kii di Faatu moom ci kanam rek la daan toog ngir mën a xool ki koy jàngal lan la koy jàngal, ndax moom bu demee ci këram gën a mën a jàng. Moom nag moo daan njëkk yëkkati loxoom bu ku leen di jàngal bu laajtee dara. Moo daan njëkk yëkkati loxoom, te bu yëkkatee loxoom rek, lu muy wax loolu mooy doon dëgg. Rafetaayu Faatu nag dafa yéemaloon lool sax ba ki leen daan jàngal, maanaam seen professeur, da ko daan xool, di xool Faatu, di jàkkaaroog moom rek, tewu xool feneen, mais du xool Faatu rek ndax ci kanam lay toog moom. Mais rafetaayam jéggi na doyoon ba ñi ko daan jàngal dañ ko daan xool, di ko xool xool yu jéggi dayoo. Waaye ci seen jàngalekat yi, kii ñu waxee monsieur Diallo, moom moo nekkoon profu matu Faatu, dafa daan xool Faatu xool yu jéggi dayoo. Waaye tamit kii di monsieur Seck, nekkoon professeur littérature Faatu, moom dafa jaaxle woon ba pare di xooloon Faatu xool yoo xam ni ndax bindu Faatu rek daka jaaxloon. Waaye Faatu moom ni nga ko bàyyi woon xel yëpp, moom dijjanti ko woon sax, moom mi ngi xooloon leneen, faale woon sax ni ko nit ñi ñu ko doon bàyyi xel, ba ci professeur am ñu ko doon bàyyi xel. École bi nag ba daan wàcc ba yeneen xale jigéen di dem fooy ji wala di dem defi leneen, waaye kii du Faatu moom dafa daan toog ci classe ba ngir mën a jàng li nga ko jot a jàngal. Waaye benn ngoon nag, guddi gi di gën a lëndëm, Faatu nag mi ngi nekkoon ci classe ba di jàng, waaye moom bàyyi woon xel sax ni moom mu ngi guddi. Si noonu nag am na ko dugg ci classe ga, te kii di Faatu yëgul ni am na ko dugg ci classe ba. Léegi kooku bu mu duggee nag def ni ko: "Yow Faatu, yaa ngi toog fii di jàng boo tey?" Faatu nag bu mu siggee, nakate seen benn waa classe la ku tuddoon Seynabou. Faatu siggi ni ko: "Seynabou, na nga def?" Reetaan ko reetaan bu sew. Mu ni ko nag: "Damay jàng tuuti rek daal di ñibbi suñu kër." Si noonu nag kii di Seynabou daal di jege Faatu, mu ni ko: "Su ma nekkoon yow de, ak ni nga rafetee nii, du ma sonal sama bopp di jàng. Loo bëgg rek mënoon nga ko am ci classe bi, ndax suñu professeur yi bëgg nañ la trop." Waaye kii di Faatu nag daal di jaaxle, sigi di ko xool. Mu ni ko: "Loo bëgg a wax foofu?" Seynabou nag daal di reetaan reetaanu bandi dëgg. Mu ni ko: "Yow xanaa gisoo suñu professeur yi nun lay xoolee? Xanaa gisoo monsieur Diallo ak monsieur Seck nun lay xoolee? Mën nga am li nga bëgg, même suñu noddi sax mën nga ko am te doo jàng sax." Faatu nag daal di jaaxle ndax musul xalaat ni moom war na jël lii di rafetaayam ngir jaay boppam si loolu pour am lu mu bëgg. Mais si noonu nag Faatu ni Seynabou: "Mais loolu rafetul." Waaye kii di Seynabou ni ko loolu xalaat rek la woon, xalaat la rek dong. Mu ni ko nag: "Maa ngi dem ñibbi suñu kër, bul guddee nag." Si noonu nag Seynabou bu mu ñibbee nag, Faatu loolu daf ko xalaat, muy toog di xalaat si lu ko Seynabou doon wax ngir mu jël rafetaayam daal di jaay si rafetaayam ngir am lu mu bëgg. Waaye moom dafa jàpp ni liggéey bu metti ak jàmbaar mooy tax mu am lu mu bëgg. Waaye ci xelam bu ndaw muy xalaat lu ko Seynabou wax, est-ce que gënul? Xalaat yooyu yëpp muy xalaat mu daal di ko sonal. Kii di Faatu daal di dajale ay kayam ngir ñibbi seen kër. Bu muy ñibbi nag, ci yoon ba tëli bi daal di leer naññ, amul benn nit. Wéetaayu tëli bi nag ci yoon ba, kii di Faatu di gën a xalaat li ko Seynabou doon wax. Muy xalaat ni moom kon rafetaayam war na ko mën a jël jaayoo ko. Xalaatul, musul xalaat lool ni rafetaay war na mën a tax nit jaay boppam. Waaye waxu Seynabou yi tax na kii di Faatu nekk ci yoonu ñibbi bi di xalaat xalaat yu metti. Si noonu nag Faatu ba mu eggee ci këram, nu mu daan fekkee baayam ak yaayam bis bu nekk bu daan wàcc école, ni nga ko daan teeroo ndax bég si moom.
Ndax seen doom mi nekkoon jàngkat, noonu lañ ko teeroo guddi googu. Waaye guddi googu nag, kii di Faatu moom beneen kanam la indaale, ndax ay waxu Seynabou. Mënul lekk, xamul lan lay def, di xalaat rek. Ci néegam nag, kii di Faatu, maanaam bis bu nekk dafa daan dem ci kayam yi ngir jàngi, waaye bis boobu demul ci kayam yi, waaye dafa dem ci seetu ba ngir xool boppam, ngir seetu boppam ndax waxu Seynabou. Ci noonu nag, kii di Faatu war a tëdd nelaw, waaye ci balaa muy tëdd nelaw mu xalaat ni ci suba dina def loo xam ni tey mus ko def, maanaam dina def loo xam ni Seynabou moom la ko wax. Mu xool ndax Seynabou lu mu wax dëgg la wala du dëgg, ndax bu jaayee boppam ndax rafetaayam dina am lu mu bëgg wala du am lu mu bëgg. Ëllëg si nag, Faatu bu mu yeewoo comme nu mu daan yeewoo, waaye bii dafa gën a teel a yeewu. Ngir lan? Ngir mu mën a defaru. Ngir lan? Ngir mu gën a mën a taaru. Faatu daal di taxaw ci seetu ba nag, jël nag lu xam ni mooy maquillage, comme ni ñu koy waxee. Faatu jël maquillage bi ngir mën a defar kalamam, mais lu muy defar kalamam bi yëpp mus ko def. Moom dafa mës a doon mës a naturel ci àddunam, waaye bis boobu def na lu mu musul def, mooy mu maquiller kalamam bi. Mu jël ko di ko def, waaye munu ko, mu ko doon def ak lox, yaramam bi di daw, mais mu def ko ba pare, jël karawam bi sànni ko ci ginnaaw, defar ba mu gën a taaru. Faatu nag, bis boobu bu mu demee sa école ba, dafa jàpp ni am na loo xam ni tëkkale na ko bis bii muy ñëw ci école bi ak yeneen bis ni, ndax ñu daan wax ci moom ñuy gën a bëre di wax ci moom, ñu ko daan gersu ngir xool ko, ñuy gën a bëree di ko gersu ngir xool ko. Ba ñi ko daan jàngal sax, am na ñoo xam daawuñu ko woon xool, waaye ñu ngi koy xool. Waaye bi ñu demee ci classe ba, ci kuuru monsieur Diallo bi, prof mat bi, kii di Faatu dafa ni: "Xaaral ma def lu Seynabou wax, ma essayé ko xool lan lay joxe." Waaye ci noonu ñoom ñi ngi am devoir surprise. Prof mat bi war na leen defal devoir surprise, waaye kii di Faatu mi ngi tiit ndax guddi googu jàngul, ndax mi ngi xalaat ko Seynabou doon wax, mu tiit loolu sax. Waaye si noonu mu xalaat li ko Seynabou wax, xaar ma def ko. Classe bi ñu defee exercice ba pare nag, kii di Faatu, professeur bi bu ñëwee ba si wetam ngir jël feuille bi mu defee devoir ba pare, Faatu daf ko yëkkati, deful dara si feuille bi, waaye daf ko yëkkati, xool professeur bi, reetaan ko reetaan bu ndaw. Mu ni ko: "Monsieur Diallo, yaakaar naa ni dinaa am note bu baax ci devoir bii nii." Te Faatu deful dara ci devoir bi. Monsieur Diallo nag daal di ko reetaan reetaan bu ndaw moom tamit, mun nga: "Yaakaar naa ni nga am note bu baax ndax yow yaay sama élève bu gën a baax, koo xam ni yaay jàng, yow yaay jël pay." Waaye ci ëllëg sa, prof bi muy jox devoir yi di ko jox élèves yi, dafa jox kii Faatu.